Abdou, sur l'affaire Madiambal Diagne ak peut-être tontu yi nga xamante ne ambassadrice bi def na ko, indi ay gindi quand même ci un peu relation bi nga xamante ne dox na ci diggante Sénégal ak France jëm ci matière li nga xamante ne moom moo di coopération judiciaire yi ñu signé.
Nga man dossier Madiambal bi muy dégg commencé, mu ngi ma fekk.
Oui.
Maa ngi nuyu Mohamed Diagne, ñoo bokkoon nekk beneen doomam bi ñu kidnappé noonu. Man kidnappé laa ko tuddee. Mu ngi foofu te ngeen bàyyi ko. Kenn du mere bàyyi jàpp doom, loolu kenn du ko def. Yooyu xewi na.
Kon ñaari doom lañ.
Ñaar, waaw.
Waaw, mere bàyyi jàpp doom, mere bàyyi jàpp sëriñ, jàpp jabar, yii dafa xewi, dafa ruslu sax. Ousmane Sonko bi fi nekkee nëbbatu, kenn jàppul Anna Diamang, kenn jàppul jabaram, kenn jàppul yaayam, kenn jàppul kenn ku taq si moom. Dañ ko bàyyi ba jàpp ko jot ko ñu jàpp. Nit day élégant tuuti. Nit doo topp populisme, topp xol bu bon ba tax ngay def yoo xam ne Sénégal dañ leen mujjee sax jéppi. Bàyyi leen booy bi mu dem, ngeen bàyyi jabar ji mu dem. Bu ngeen jotee ci Madiambal, lu leen neex def leen ko. Waaye nag Karaba la sorcière dafa dem baccalauréat la dem di tricher ba Yàlla may ko chance mu jàll premier tour.
Karaba men.
Ñu nangul ko dossier, mooy premier tour, mooy cour d'appel nangul na la ba def Madiambal sous contrôle judiciaire. Kon yow jàll nga premier tour. Léegi nag ñu dem examiner prof yi, corriger, xool ne la nag malgré jàll nga premier tour, mais deuxième tour bi faaw nga dem parce que doyul, li nga indi doyul. Mathématique liñ ci soxla woon indi woo ko.
Manqué ngay
Histoire géographie li nga soxla woon indi woo ko. Français bi desal nga tuuti.
Des points à compléter.
Demal nga mottali. Yaa si Karaba mbëkk miir bi ne bàyyi naa sax léegi, defatuma, dematuma, bàyyi naa, defatuma bac. Waaye yéen du ma leen wax dara, comme man professeur la, ah, damay xaar ba sa doom def examen ma baare ko. Fan la ko teg?
Fayonte.
C'est-à-dire que Yacine nee na leen man dem naa baccalauréat, triché naa ba jàll. Léegi nag nee ngeen naa def deuxième tour, léegi defatuma. Léegi sama kilifa gee di Jomaay laay wax ne ko bu doomu français yi waratee def bac, baare leen. Foo koy teg? Yow liñ la laaj yomb na, indil ñu ay Complément.
Complément.
Yow nee nga Madiambal dafa sàcc seen alalu réew mi, seen alalu, maanaam yow fi nga wax sax daa sori. Madiambal dañ ne dafa détourné alalu réew mi. Français ne indil ma luy wane ne sa alalu réew la Madiambal jël. Boo demee indi alal Ellipse kay, danaa la ma fonto Ellipse mii sax sama doomu réew la far. Yow kii nga ne daa jël, Madiambal sa alal la jël, alali kii mu jël, kii man maa waroon topp sax Madiambal ma. Maanaam nga ne ma yow tey exemple bi gën a terre à terre.
C'est clair.
Nga ne kii dafa dóor sama doom, mu ñëw làqatu ci Fatima, Fatima xool muy doomam, mu ne la mais yow da ngaa dof wala loolu daal, yow kii ngay wax kii sama doom la di. Yow kay man kii, yow man maa war a ñëw topp sa doomu réew, mais du yow yaa ko war a topp. Mais bu ñu gisoon ne Madiambal dafa dem ba trésor comme li wax, ànd ak ñoom sëñ Saliou Diagne ak ñoom Mohamed ak jabar ja, baraake ko, dajji bunte yi, yulli xaalis ba. Waaw kay, boobaa boo nee kii dafa jël sunu xaalis, français nañ naa ok. Waaye français doomam, France doomam bi ne ci wetam, moom moo làmb ci poosam jox Madiambal Diagne, loolu nga koy toppee. Jox nag du Madiambal kese de, 48 personnes, Madiambal mooy 49. Loolu dafa jar di leeral. 48 personnes yi doon liggéey ak Ellipse. Te nag kele door a war a génn leeral li ko Madiambal waxal de. Nee na Madiambal nee na kele door a wax ne ko yéen Ellipse soxlawuñ leen. Du ngeen suñu cible. Ah, kon ñun yii dañuy yab Cheikh Tidiane, suñu justice bi kon dañ koo jël di ci cibler ay nit.
Waaw.
Te ñu ne La loi, elle est impersonnelle et générale.
Loolu lay nurul de.
Et générale.
Léegi nag dañoo personnaliser loi bi, di ko taayal sur mesure, defa ko costume, solal ko ku leen neex, parce que Clédor bu weddi génnul weddi, loolu lay nuróol.
Weddiwul de.
Yooyu yëpp tubaab yi di ko gis. Madiambal Diagne bi muy dem aéroport amul woon interdiction de sortie. Defuñu ko barki démb ki dëkk Pikine, sa mbokk mi.
Door.
Thierno Ndomba.
Thierno Ndomba.
Thierno Ndomba bi muy dem aéroport, est-ce que amoon na interdiction de sortie? Parce que boo ko amee, boo tegee sa passeport, ñoo xamal ne yow waroo dem. Mais doo dem ba salle d'embarquement toog tegale say tànk, benn police ñëw dëngal ma xanaam ne la waroo dem. Pour lan? Loolu lan lay nurool? Yàpp nit ñi. Loolu lañ ko def. Dégg nga Madiambal li wax leer na de. Nee na téléphone bi ñu doon wootee, bàyyi leen dof dof lu gi, xam ngeen téléphone bi. Wax na numéro bi, wax lépp, wax ki ko moom. Madiambal làmbaatuwul, dafa dut baaraam. Te fii laa leen ko wax yéen, nee na leen Seneweb bind na fi ne liir juddu na sax, ngeen bind ne judduwul.
Ngénte am na ci palais bi, ngénte amul, palais ba bind ne ngénte amul, mais ñu jël tuuma yi toll nii gën a rëy ngénte teg ko ci kaw palais bi.
Dara xewul.
Kenn waxul.
Kenn waxu ci.
Diomaye ne pat, Yacine ne pat, Sonko ne pat, kenn waxul, mel leen dara xewul. Après ngeen toog di ko gëmm-gëmmlu, di ko fàtte fàttelu. Loolu du wax ji de. Ma jàmbal nee na bi muy dem kenn interdit ko pour mu dem, te kuñ interdit doo dugg saar d'embarquement. Ngeen war a ñëw leeral loolu, tubaab bi di ci teg bët, nit ñi di ko gis. Da ngeen foog ne tubaab bi dégguñu olof? Xanaa buñ ko déggul dañ ko traduire. Xam nañ ne yii du dossier, da ngeen fi guddeel seen bopp. Moo tax Yacine gedd lii rek ko gedd loo, jékki-jékki gedd, xotti kaye yi sànni, ne léegi deuxième tour sax dematuma.
Parce que léegi seen i
Xam na ne du am, parce que da doon tricher premier tour, daa tricher ba rëcc. Mooy fexe na bañ lonkal ko waa ji benn contrôle judiciaire.
Xanaa Karaba moo ko Karaba.
Mu def deuxième tour. Du jàll parce que Sonko tooñ boppam. Ku xamul droit nee na Yacine lan la, économiste la ko wax.
Waaw, économiste.
Fu mu jàngi économie? Fan?
Nekkoon na Nations Unies, non?
Ah non, jàng la wax.
Loolu de la.
Fu mu jàngi économie?
Ci ban université?
Ci ban université? Ku ko jox diplôme? Yacine mi français yi muy làkk lii, ku dem jàng ba am yenn diplôme économiste nga ko jàngal.
Xam nga technicien dafa am na ñoo xam ne ce sont des littéraires, mais am na technicien yoo xamante ne Voilà, c'est dañoo.
extra di moom.
Mais noonu kii déggul tubaab.
Extra di moom sama doom ji.
Kii non, xanaa ci olof la doon jàng économie bi, comme ni ma koy jàngee olof.
C'est du anglais.
Wala lan, anglais.
Anglais bi la dëgg.
Kii déggul dara.
Ah.
Yacine amul langue bu mu la mën a waxal normal. Olof bi sax bu koy wax day mel ne kuy nettal xare ba dara.
Parce que fee mu nekk
Parce que aal gee bari. Parce que Sonko wax na ko, nee na Yacine dafa tàng, tàngoor gee ëpp, nañ ko sotti ndox mu sedd. Dama ne nu maire bi génn ci lii mu ne.
Wala bu mel ne ñu koy
Na jël ministère bi delloo ko, ñu wuti ko xam justice, ñu dénk ko ko. Yacine mi xamul justice, xamul du muy doxee. Yacine Sonko nag nii la soxla ay Maïmouna Dièye, ay Yacine Fall. Xam moo tax mënut a def ak Mimi, ah, parce que mënul def ak borom ko bopp bi fees. Yow ku boppam fees dina def wax yi.
Ak Abdourahmane Diouf.
Waaw, maanaam technicien boo xam ne nii yow xam nga dara, di nga taxaw assemblée di wax yii nii, di xeeblu sa bopp, di nu yeblu. Ab tubaab bu tuuti nag moo ñëw.
Assemblée na wax nañ
Tubaab bi tuuti ki gën a tuuti France, ambassadrice bi gën a tuuti France, gën a nekk xale, moo ñëw di ñu remettre. Maanaam xoolal Sénégal nit ñu yabloo.
Billaahi.
Naan ñu ñun suñu justice ba fee Dafa indépendant, amul kenn kuy toog naan ko defal lii, defal lii.
Indépendance.
Xoolal gii gàcce. Ousmane toog su ma nee justice defal, day def.
Indépendance de la justice
Xoolal xale bi ni mu ñu gàccee ne toroxal Ousmane Sonko, toroxal république bi yëpp.
Wallaay.
Lu simple mooy ñun suñu justice réew. Xale bi xam naa ne magoo ko, xale bu tuuti la, naan ko suñu justice réew amul toog président bi naan ko premier ministre amul ku ciy wax. Bu ngeen amee lu ngeen di wax, dem leen yóbbul cour d'appel, moom mu lijjanti ko. Su paree, ñun ñi nga xam ne nag ñooy autorités yi, ñu doog a jël Li ñuy suñu wàll.
suñu wàll.
Mais ñun tant que kii décidé wul mënuñu. Kon c'est-à-dire que justice bi moo ëpp doole exécutif ba. Loolu rek am njàngale la. Kan moo ñu teg loolu? Yacine Fall. Maanaam nit ñu régalé waat suñu ànd. Te léegi li ci gën a bizarre, ñun ci loi France la ñuy àtte woo. Ki nga copier loi nee na la yow loi bi nii nga koy utiliser du noonu, man maa ko moom, mais ni nga koy doxalee du noonu, parce que man mi ko moom nii laa koy doxalee. Diplomatie la ñu femme bi tontoo. Détention arbitraire yépp xale bu jigéen bi tontu na ko.